Tey bi nag mooy troisième édition bi nga xam ne moo waroon nekk quatrième. Ku nekk xam na ne bi passé dafa ñëwoon, mbas bi am ci ndokk, ñu defaat ko nii muy troisième édition. Ñu fas yéene demati rek njukkalati Alaaji Fàllilu, delloowaat buum ca booy booy, di ñaan Yàlla ndam lu ñu mas a am ci guddi, Yàlla na ci bu tey bi raw, ndax ku nekk xam na ni Ndeye Diouf mu Sëriñ Fàllu, Alaaji Fàllu mooy sponsoram. Moo tax ñu ngi pare nii pour dem Sorano fekk fi soppe yi ak fans yi ak xarit yi ak doomu ndey yi.
Mais doo ñuy wax si ambiance bi ngay jox tey gars yi bi ngay waajal?
Ambiance bi bëgg rek, tey dinañ ambiance ngoyaan piir, woy sunu xarit yi, sunu soppe yi, sunu géer ñi, defanteeg ñoom yu baax, ndaxte ku nekk xam na ne guddi gi tey réew yëpp a ñëw: Angleterre, Amérique, Italie, France, Espagne, kenn desul, Canada, ñëw ngir Ndeye Diouf mu Sëriñ Fàllu. Tey boo demee fee di nga gis soppe yi, gis fans yi, gis sama xarit yi, gis sama doom yi ma woy, gis sama rakk yi, gis sama sang yi.
Moo ko baax Mbàkke moo gore. Sëñ Fallu Mbàkke baax moo tabe. Génne na seytaane biir Tuuba, tànkam du fa jaar Fallilo, moo jubóog borom ba Fallilo. Bay sa sasu mag wee Fallilo, bay sa sas wa bam jeex Fallilo, moo jubóog borom kun bay ma mareem. Bëgg yi jóg leen yëngatoo, ma wayal bàyyi ji li ma ñuy jooy, jar na ko Mbàkke, jar na ko. Bàyyi Sëriñ Sidi Moxtaar, borom juróom ñaari soror, Sëriñ Sidi Moxtaar. Yaay dam jaane nelaw naay, yaay baayo yee jirim yee, sama yaay booy jaraay jooy, yaay booy weetal nga ñooy. Sama yaay jooju sëñ Abdoulaye tey baayam, kookoy bàyyi jiili, soxna Xadi Gaye yaayam. Bàyyi Sëriñ Ateex Mbàkke, bàyyi Sëriñ Abdou Karim ak soxna May ak soxna Maam Sey, sëñ Fallu sama waaji. Jóg leen ñu sant koy Fallilo, Fallu jar na yëngatooy Fallilo. Bàyyi sëñ Ateex Mbàkke lay wey, bàyyi sëñ Seex Ummi Mbàkke, maami Mustafa Alaaji Baara. Moo bindaloon Yàlla kaamil, jox ko Sëriñ Bamba may baayam, ne ko ku la bëgg Mbàkke texe naa, magi Sëriñ Murtala lay kañ.
Asalaamaaleykum waa Sénégal. Xam ngeen ni nag su ngeen gisee ma taxawaay taxawaay bu jekk bi, photo bi ci ginnaaw moo xewle tey. Borom photo bi muy Ajaratu Ndeye Diouf bu Serigne Fallou.
Ki woote fii nga xamante ni moo di Sorano, Sénégal gépp wuy si ko, ndax nee naa leen bu wayee mu neex, bu sañsee mu rafet, bu ambiancé bu neex, muy ndaanaan baax, nekk nit koo xamante ni alalam du ko boole kenn. Tey Sénégal wuy si ko, ngeen gis xeetu sañse bu nekk. Man Collé ma leen présenté sañse yu rafet yi, tas ko, wan leen li ci biir, wan leen këta ma ñëmax yi, këta bëx bëx yi, te su ma leen ko waxee ngeen war ko gëm. Ay ca tapis rouge baa ngi noonu. Aïcha, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen bés du tuut borom lay tollool. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Yëg nga ne sañse nga?
Torop.
Ah, waaye sama yaay dama ko bëgg, ndax yëg nga ne sañse mu ne ma trop. Waaye yaay, tey kan moo waral nga ñëw ci guddi gi?
Ndey Juuf rek ma bëgg ko sama xol kese.
Moo waral nga ñëw ci guddi Ban morceau moo la gën a neex ci yi muy woy yëpp?
kese. Man nag morceau jàpp ma ko.
Mais daal yow yëg nga ne mère bi daal moom nga dugal sa biir xol.
Moo may daaneel.
Macha Allah. Aïcha mi ngi noonu, nee na maire bi moo koy daaneel, ba tax na tapis rouge bi dafa nar a ala dawme. Nee naa leen ak TFM tout est possible, ba tax na damay doxantu rek daal di jël gars yi, ñu daal di doxantu ci tapis rouge bi. Aïcha, nee naa leen bis bi ala daw me neen gis ngeen tey ñi ñëw ci bis bi ñëpp, rawatina ay ndaanaan. Kii taxaw dama koo bëgg, kii taxaw dama koo bëgg, barki yonent bi. Dama ne woon su ma mënee man dama koy produire. Tey ma taxaw ak moom mu ñëw ci bisu Adjaratou Ndeye Diouf bu Serigne Fallou, sañ sa loolu doon ndaanaan, borom bàjjani ndaanaan bu waye mu neex, bu sañsee mu rafet. Yaay booy, nuy naa la, ziar na.
Fay naa la sama xarit bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Li nga jiital ma dàqal lépp, bëgg naa la ni nga ma bëggee. Ko bëgg bëgg na la.
Mais yëg nga ne da nga sañse?
Ah, dama ko oyofal rek.
Nga koy oyofal?
Ah, nii rek.
Yaay daal nekkate ala accu bàyyi ko benn xale.
Ah waaw, loolu duma ko nangu.
Mais tey nga ñëw ci bisu ndaanaan bi di Adjaratou Ndeye Diouf bu Serigne Fall, lan moo war a tey nga déplacé wu ñëw ci sa nawle artiste bi fekk si ko?
Waaw, moom nag day sama moroomu artiste, di ndaanaan comme man, waaye di sama xarit. Sama xarit la, daf ma bëgg, ma bëgg ko, muy sama complice, di sama waxtandoor, bëgg ma lool, fonk ma lool. Moom su wootee damay ñëw bokk ci bés bi ba bés bi jeex. Rawatina nag tey dañ ko marraine sama xarit, ah, ajaratu kenn faal bu Amérique bu Dallas bi ci loxo Njam Saar borom.
Ñëw nga ñëwal.
Waa borom lu yàgg dëgg la. Tey jii ku bokk rek lu yàgg dëgg la rek. Ah, mi ngi ci saal bi tey. Ki ñu marraine suñu xarit la, sama genn wàll la, ajaratu kenn faal ma dem si.
Tey dafay neex.
Tey neex kay.
Ñaar nga ñëwee.
Ñaar laa.
Sa xarit.
Ci sama Sama beneen xarit.
ak sa beneen xarit. Double xarit.
Waa, double xarit, ñaari xarit.
Aïcha mi ngi noonu, borom Baye Ndiaye. Yaay, noo def?
Maa ngi nii rek.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Xam nga man dafa am lu ma bëgg a xamal waa Sénégal.
Muy lan?
Parce que Baye dafa wax ni moom daf ma yóbbu gendarmerie parce que li ma ko naan Baye Ndiaye.
Waaw, da nga ko gëdd nag, da nga ko biskile ci way bi.
Te man mënatuma woy géer. Ku ma woy nga ne ma mbaa woy bi dina mel ni Baye Ndiaye. Léegi man ak Baye ku ci war a yóbbu bopp moromam gendarmerie?
Non, yow yaa ko war a.
Xew mu ma dem ñu ni ma woyal Baye Ndiaye. Dama lay laaj ba xam Collé yow loolu man ak Baye kan ma war a ba yóbbu moromam?
Non, Baye nag dëgg du neex, yow dañ la war a porte plainte, porte plainte bu rëy, te dama cay bokk man.
Bu rëy sax nag.
Mais sañse nga.
Waa nag sañ
nga def nga tarka, def sa rose bonbon bu baax, def classe, def civilisé, grande dame bi, la diva, kenn du moom, l'international.
Xam nga nan la rose bi tudd? Alaaji Alsaan Mbaay. Sama sang baa ma ko jox.
Moo la def nii.
Keroog xewu aram caam la ma ko tegaleel ay mbubb yu riis. Tey mooy première sañse bi ma sol ko ñëw wuy si Ndey Juuf, sama xarit, sama doomu ndey, tubaarkàlla masàllaa, ko amul noonu. Koo xam ne bu génnoon léegi ci biti ba xool ci biti mel xam ni ku leble fayu. Ndey Juuf amul noonu, ñépp la bëgg. Man su ma fekkee ci xew daf may may, du ma may CFA, euro la may may, ni ma yaay sama géwalu juddu, fonk ma, ñu bokk ay géer, muy nit ku baax, ku oyof, di woy nag tey sama doom, sama géeru juddu, muy jee asu sare.
Moo waral nga déplacé wu muy deux déplacé, déplacé wu bopp ak bu jee asu sare.
Jee asu sare.
Double déplacé.
Double déplacé. Ak nag madame Kanté, sunu maire ba ca marché Sam, moom itam def na forte délégation, yónneewul ndaw, dafa ñëw, mi ngi ci biir salle bi. Ñëwal jàkkaarloog madame Kanté, boo jàkkaarloog moom jàkkaarloog ko baax, ku bëgg marché Sam, ñu di ko ñaanal tubarkàlla, yal na jëlaat maire bi te muy njiglaayam ci barke Seydina.
Kon tey dafay neex guddi gi.
Waa tey nag moom rëkkantale doon ku njëkk a bàyyi yaay doon tàppet tey.
Bëgg naa lii.
Tey.
Yaay à suivre.
Non, tey la.
Mais bëral ma sañse bi.
Jëlal.
Jëlal sañse bi, génneel ma daal di tarkal la daal tarkal.
Du ma ko bàyyi benn xale.
Déedéet.
Du ma dofuma. Du ma ko bàyyi benn xale ba pare dama koy booleeg naan cas.
May yëkkati tax àttan naa ko, mais nag am na lu xew de.
Lu xew?
Lu bees taq lu dajjeeku ci paquet.
Muy lan?
Doo ma laaj nu mu tudd.
Nu mu tudd?
Xam nga man réew mi dañ ma ne namoon nanu ma.
Waaw, dañ la nam.
Man leen loolu du combat.
Lan la doon?
Loolu du combat.
Ah, kon loolu du combat. Dégg ngeen loolu de, à suivre. Nee na loolu du combat. Sama yaay ji borom Baye Ndiaye mi ngi noonu. Ayca, bu ko defee nag, comme ni mu leen ko waxee rek, gis ngeen si biti sañse yu rafet yi, waaye dama dugg nag ci biir coulisses yi, fekk fa ay ndaanaan, ñoom itamit ñu sañse ba mu baax ci guddi gi. Nee naa la ànd ak mère Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, waaye TFM accompagné ko guddi gu rëy, macha Allah. Waaye sama yaay ji sañse def ci bu rafet rafet. Yaay, noo def?
Maa ngi fi rek, defuma dara.
Dangaa sañse.
Waaw, kontaan rek, sant Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, di kontaan ci bés bi. Di ñaanal borom bés bi. Waaw, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, reneen ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Borom bis bi jar na ko. Ñu ngi koy ñaanal mu commencé ci jàmm, jeexale ci bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy kontaan ci bis bi rek.
Kon daal da nga bëgg.
Waaw, bég naa trop.
Nga fëlaale nii yaay.
Waaye ma fëlaale ba mu
Macha Allah, loolu rafet na. Ayca, ma ñëw moom itamit, sama yaay ji daal di def rosam bu baax, daal di sañse moom itamit. Yaay, noo def?
Maa ngi sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bu tedd bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla defoon nañ koy ati at, teewewaat ko ren ji, di sant Yàlla ci loolu. Di ñaanal nag Adja Ndeye Diouf, guddim gi Yàlla na nekk guddi gu njëkk, nekkaat beneen guddi, macha Allah. Guddi gu mu oote rek woo boole nañu ci nag. Ñu koy ñaanal Yàlla na commencé ci bisimilah, yeggal alhamdulilah rabbil alamina. Yàlla na ko jikk, Yàlla bu mu doon caatu bésam, Yàlla na ko def ay bési bési bés. Ñi ko teewee ren it Yàlla nañu ko teewee ay déwén, daraja Rasulullah. Ok.
Ko defee nag ñu dem ci ndaanaan la, ndaanaan la, way li way li la, sama xarit la, man dama ko bëgg. Noo def?
Maa ngi nii rek.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Tey bis bi rëy na de.
Waaw, bis bi noonu lay mën a mel ndax borom bis mee ni mel. Macha Allah. Waaw, ndax répété na, liggéey na liggéey bu correct, macha Allah. Ndax guddi boo koy def danga koy waaj. Waaw, te moom ñëpp ko bëgg ndax Sëñ Fàllu. Kon nag macha Allah rek.
Kon tey nañu xalaat lu doy waar ci plateau.
Tey day metti. Dina mel ne jàmm.
Nga ne lan?
Lan dëgg?
Da nga denc yu bees tàq.
Yu bees tàq la Ndey Juuf dajji.
Ah.
Waaw.
Kon tey ala accu lay doon.
Jeex na.
Sëbb la baax.
Foofa toj.
Moo waral nga ñëw ci bis bi, rawatina nga nekk ci coulisses yi, lan moo
Ñëw teewal sama mag rek, mu Ndeye Diouf mu Sëñ Fallou, ki bëgg ñëpp, macha Allah. Yaakaar naa ne li mu def rek démb rek la fi indi. Waaw, bëgg sama nijaay, bëgg sama yaay, bëgg sama yumpaañ, mu bëgg ma nag surtout man. Waaw, ñëw rek pour jàppale ko ci bésam bi. Ko ñaan Waa, gis nga, sottal ko rek daal.
Dompat ci bis bi. Nii ngay sotee?
Waaw, nii laay sotee.
Su may xeexat yi dee moo dee ànd ak man.
Sama mag jee ma ko jaral.
Macha Allah, kon tout à l'heure.
Ok, ci kanam, merci.
Nu ma leen ko waxee rek, nee naa leen kii woote dafa nekk nit ku spécial, muy Ajaratu Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Guddi gi rëy loolu, ay mbokkam ñëw, ay xaritam ñëw, kii taxaw nag doon nitam, doon mbokkam, doon léppam. Te bu nee diw baax na, dana ndax mbokk yaa ko wax. Sa déplacement bi ak taxawaay bi nga ko taxawul mère Ndeye Diouf, lan moo ko war?
Taaw njëkk a judd njëkk a baax rek ko waral, ndaxte day taawu suñu baay ba pare taawu ay rakkam ci côté yëpp nag. Ndeye Diouf daa doon ni koo xamante ni spécial la, day jigéen ju mën góor. Ndeye Diouf day jigéen ju mën góor ba pare ñun ñii di ay rakkam bokk ak moom benn baay, xam nañ ci dara. Ndax buñ ne nit baax na ren tax na ko mbokk yi wax, rawatina ñu mbokkal deret ak dëkk ba mu dëkk Maabo ak li ko wër, dañoo xam Ndeye Diouf. Ba pare Ndeye Diouf lu gën a yéeme, xam naa ne Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallou mi dina jaaxal ñëpp, ndax waajuram bu ko jur ma Xuja Diouf da doon laaj àllar ba Sëñ Fallou, ñu tibbee ko Ndeye Diouf mu së ñu tuddee ko Njool Diouf mu Sëñ Fallou. Tey bu ñëwee taawam bii nii taawee ko ci côté bépp, Ndeye Diouf sama waajur a tax amul dara. Barke Sëriñ Touba, sama waajur ba mu tëddee ay milliards la ci def ngir ba waajur bi jóg. Ba waajur bi ni mu ko yóbbee bàq ya bar sàq da koo taxaw. Kumba Sekk muy yaayam daa am ngërëmam, sama baay Njool Diouf mu am ngërëmam, ay soxnay baayam am ngërëmam, rawatina ñu bokkal baay. Ndeye Diouf ci côté yëpp daf day wane misaal boo xam ne da ngay xam ne lii nii yëfi wàllu dëgg la.
Ndey Diouf mu sëñ Fall du ko mérito ndax maamam daa liggéeyal Serigne Touba, maam Serigne Diouf ba ci Maajow Fatim Ndiaye mu jur maam Serigne Diouf te daa liggéeyal Serigne Touba. Tey waajuram bu góor bi Njool Diouf liggéeyal Serigne Touba di waaye sëñ Fallou nag ñu tubbee taawam bu jigéen bi Ndey Diouf mu sëñ Fall xon wàcc na. Kon kii ku ko wuy si rek da nga ko war a wuy si ndax ku fonk ay waajuram la, taawi ay rakkam, rawatina dëkk ba mu dëkk, ndax lu mu wax ne Maabo daa gëm réewam sa loolu bokk na ci gëm sa bopp. Li mu wax rek Maabo kere bay Macky Sall di ñëw Sine Saalum bi def na ko buy fàtte Maabo di defar leen yoon. Ñu ngi koy ñaanal tawféex bu wér a wér a wér, di ñaanal Mata si Diallo ndax lu xew ca kër ga rek moo fay jiitu. Mata si Diallo moom day yaayi Ndey Diouf di yaayi xale yëpp. Mata si Diallo di ko ñaanal tawféex rek. Ndey Diouf na guddam gi yàlla na sedd ni glace ci doole Seexul Xadim, ci doole Sëriñ Fall. Ñu ngi ko koy ñaanal ñu ñëpp nat barke Sëriñ Touba. Koole bëgg nañ lool nat, waaye ndam rek nat mama ca kaw ci kanam.
Maa leen gën a ko def. Ayca, bu ko defee nag dañuy dugg ci biir, ndaxte nag li duuf ci nag bi xaju ci cin li, waaye man dama ko ciy jéem a xaj xajal. Ayca, moom moo topp ma. Ayca, nee naa leen li woon li waaye doon jaay tey lay lamb la 14 heure bi jot na, waxtu bi jot na, maire baa ngi waaj a yéeg. Gis ngeen artistes yi ñoom i tamit installé wu nañu, tëggkat yi, clavier yi, ndaanaan yaa ngi nii toog taal ñi nga xamante ne bu maire bi wayee mu neex ñoom la. Ba tax na sama tonton ngi nii toog tamit, moom tamit teg xalamam ba mu rafet. Tonton, noo def?
Maa ngi fi rek.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Mais xalam gaa ngi nii de.
Waaw, xalam gaa ngi nii waaw.
Kon tey da ngay xalam ba mu neex.
Waaw, tey damay xalam waaw.
Kon pare nga nii?
Waaw, pare naa ba pare.
Kon da ngeen bëggal Sénégal.
Bu soobee Yàlla waaw.
Merci beaucoup. Aïcha. Kii nag c'est mon frère, c'est mon ami, c'est sama lépp la, sama chéri en même temps. Noo def?
Waaw, mais Collé.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Bégee la rek.
Mais nii nga def?
Waaw, oyofal ko rek.
Daal di sañse.
Waaw, ndax mama moo xewle.
Dëgg la.
Xam nga kenn du Serigne Fallou.
Ndeysaan.
Te moom la tuddee guddi gi, nee na mooy sponsor am.
Mooy sponsor bi.
Kon nag faaw ñu pare ko.
Kon tey dafay toj.
Ah, waxtul loolu.
Kon ndënd baa ngi nii.
Cool maa ngi nii.
Yëngal ba mu neex.
Rek. Te Collé nag xam nga yow foo xuus fu ne.
Waaw, dama bokk fi.
Bu baax. Bégg naa la.
Kon asib. Ayca, ba tey ñu ngi ci colis yi. Noo def tontu?
Waaw, ça va, na nga def?
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Mais bii mooy ban?
Waaye kii mooy Tama.
Waaw.
Ablaye Maar jógee ba Kaolack. Ah, di jàppale sunu yaay, sunu xarit. Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na koy féete chaque année. Nit ku baax la, ku bëgg artiste la, ku bëgg la muy def la, ku bëgg Saloum la, di doomu Saloum. Yéen ñu leen di nuyu, waaye di leen siyaar nag bu baax a baax a baax. Yaa ngeen jëfaay.
Kon tey daal fi day mokk.
Juróom-ñaari tama laa andi ak juróom-ñaari tama moo nekk saak bi ak caay ju mag.
Lan? Waaw.
Waaw.
Nga ambiance ba mu neex.
Dana ambiance, danaa lëmbal. Caay ji sax dama ragal mu xotteeku.
Bu mu ko xotti, bu mu ko xotti.
Waaw.
Kon asib.
Waa à suivre, waaw.
Papa, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi testé de.
Maa ngi gërëm Yàlla, waaw, maa ngi xoolaat accord yi.
Da ngay xoolaat accord yi.
Waaw.
Do ré mi fa sol la si.
Waaw.
Foofa toj. Tey guddi gi nan ngeen ko waajee tonton?
Ah, waaj nañ ci daal suñu kéemtalaay kàttan. Li ñu waroon def lépp, macha Allah, def nañu ko. Sama jarbaat mu ngi góorgóorlu. Dañuy ko jàppale, mais jàppale day fekk nit ki góorgóorlu. Ndax wolof ñu ne ndimbal na ci fekk loxol borom. Macha Allah, góorgóorlu na ba dugg cour de grand, ndax guddi gi koo oote boo ñëwee Sorano gi xool xam ne kii neewul yàcc.
Sorano fees na de.
Neewul yàcc, macha Allah.
Kon daal li ngeen liggéey si kat la 14 bi dafa rëy.
Le 14 bi liggéey nañ te bu soobee Yàlla bu ci kanamee tuuti rek danañ xam ndax liggéey nañ.
Waaw. Gis nañ dafa mel da nga génne ay accords yu bees ak ay son yu bees.
Dañ xaar ba ci kanam rek.
Kon à suivre.
Surprise la.
Surprise. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant rek sa maa ngi sant
Ba yaa ngi si jàmm? Tey la 14, tey nga téye, yaa yor technique bi.
Waaw.
Tey lan nga gis nii, lan nga gis ci guddi gi?
Waaw, guddi gi liñ gisagum moom ne vraiment neex na quoi, te jaar na yoon. Ba pare waaw, son bi moom nice moom, waaw.
Son bi mi ngi normal. Lépp normal na.
Waaw, lépp normal lépp.
Kon pare ngeen.
Waaw, pare nañ, pare nañ.
Yow depuis kañ nga pare nii heure guddi gi?
Non, daanaka ñun fi lañ yendu, ah, ay 10 heures ba léegi ñu ngi fi quoi. Waaw, fi lañ.
Tey lan ngay wax ci guddi gi? Tey ban yëg-yëg nga ci am?
Non, vraiment kontaan nañ ba pare, nit ñi wuy si nañ ko quoi, parce que bis moom du tuuti waay, borom lay tollool. Khady Diouf nu mu toll rek la bis bi toll la ko.
Kon yëg nga ni bis bi ala daw me.
Waaw, bis bi ala dawal te dara xewagul.
Daw me na boobu comme ni ko nit ñi waxee rek. Kaay kaay yow. Waaw, mais caméraman yi ci leen bokk.
Waaw, affaire yi ñu ngi waaj a toroxal seytaane. Waaw, waaj a def ba mu baax rek comme niñ ko doon defee.
Kon da ngeen nar a rëkkatal yéegal niveau yi.
Non, niveau yëpp ay yéeg tey ba ci kaw.
Ba ca kaw a kaw.
Ba ci kaw a kaw.
Nan ngeen dundee répétition yi?
Non, répétition yi métti woon na, mais lépp si ngir bëgg lu baax rek. Waaw, vraiment c'était dur. Mais nag li ñu war a répété nañ 17 morceaux yoo xam ne nii buñ si joué rek nga xam ne ñii liggéey nañ.
Kon 17 morceaux ngeen war a maye sa Sénégal.
Si 17 morceaux la ñu répété.
Sans arrêt.
Sans arrêt.
Ambiance.
Ambiance.
Kon à suivre.
Voilà, mu ngoog.
Salaamaaleykum Sorano. Dégguma dara de. Salaamaaleykum Sorano. Ah Ndeye, xam nga gar mi ngi naan bi mu nuyoo fay woo ko nii.
Ndaanaan yaa ngi ni taxaw, kii nekk sama ginnaaw nag di Sodou Bousso, di ndaanaan mu ñëw ci bis bi moom itamit. Ajaratu Sodou Bousso moom mi ngi ci nuyoo bi, xam nga dafa baax, kenn du moom, sama yaay, sama xarit, maa ngi lay ziar.
Lay Maxtaar.
Kontaan naa.
Sama doom jàngel sari.
Dama laa bëgg.
Sa maama randal ñu dëkk.
Wallaay ndeysaan.
Sama doom ju baax jooju ci man. Ah, di kontaan si yow bu baax a baax.
Maa la gën a kontaan. Tey ñu gis la ci bisu Ajaratu Ndeye Diouf bi, yaa ngi ci biir colis yi. Tey lan moo waral sa déplacement ngay ndaanaan nag?
Waa Ndeye nag daf ma fekk fu ma daan fekkul, di seq ak man lu baax, di defanteeg man ay yëf, taxaw ma taxaw bu baax. Dama voyagé woon, maa ngi soog a ñëw léegi, waaye dama bëgg rek moom ma génn rek mu gis ma. Waaw.
Mu daal di ambiance.
Waaw.
Nga jàkkaarloog moom face to face. Kenn du yow, dama laa bëgg.
Waaw, mangoogu ñun ñoo bokk lépp.
Ndeysaan.
Ñoo bokk lépp, lépp dafa war a rafet. Ah, Collé ba pare di ñëw ndax maa ngi am lu daanu woon sunu kaw Papa Ale mu baax mi. Collé ku baax jàppale jaam yi. Ah, moo tax bëgguma woon sa génn, waaye Ndeye dama bëgg mu gis ma rek. Sama kanam laa bëgg mu gis ko rek.
Loolu nga bëgg face to face bi.
Dama bëgg mu gis ma rek.
Amal jàmm, amal jàmm yaay booy. Ay co bi ngi noonu ba tax na tak ma jàkkaarloog muy tamit ndaanaan bu mag nga xam ne bu taxawee tarkal la ñëpp xam ne ndaanaan a taxaw, moom classe civilisé, réew mi bëgg ko, di golden boy, di jantal, nit mënu ko bañ tarkal la. Maa ngi lay ziar.
Collé, maa ngi lay ziar man tamit.
Man su ma lay dégg sa baat daf may jox lu neex.
Xam naa lu mu naqari la moo tax.
Billaay dafa ma neex. Maa yaa ngi ci jàmm.
Mais tu es toute belle là.
Merci beaucoup.
J'adore la rose.
Merci.
Regarde comment elle est toute belle.
Mais merci beaucoup.
Elle est ravissante, hein.
Mais kenn du yow. Mais tey ñu gis la tey jii nga bàyyi sa activité yëpp ñëw ci guddi gi la 14, Ajaratu Ndeye Diouf woote fii.
Ah, vraiment.
Tey lan moo waral sa déplacement tey?
D'abord maa ngi nuyu internet yëpp, di jox ñëpp seen cër ak seen wàll. Collé, yow tamit ma di la bëggee bu baax a baax, di la féliciter ci liggéey bi ngay def. Li waral tey sama teewaay fii ci théâtre national Daniel Sorano moo di Ndeye Diouf, c'est la reine du Ngoyane et puis c'est une grande dame qui a beaucoup de classe, bu xam boppam mais xam aussi li muy liggéey, dekkil cosaan, am la mu gëm. Ku ko xam ku ne xam ne Ndeye Diouf, xam ne ndaanaan la. Ndaanam googu mu doon nag, man ak moom ban koy séq boobu dara xewagul, ndax Ndeye Diouf, je me rappelle ba may nekk Soxna FM, li ma la wax ni c'est vers les années 98, 97, Ndeye Diouf dama ko doon jël en direct muy way en direct. Heure bu duggee rek dafa daan way. Vraiment tey sama fierté la muy woote ay édition yu bëri di def anniversaire am, et puis ma defal ko publicité bi tamit.
Waaw, mu nekk lu neex.
Waaw.
Sénégal yëpp ma naan képp sama ndaanaan bi.
Dañ naan toog ba 6 heures du matin ci biir, ba 6 heures du matin ñu ñaar di fanaan. Mu nekk jigéen ju baax, te xam nga rek baax moo am solo Collé, comme ni nga baaxee rek. Donc mu ñëw tey pour féliciter ko, pour njukkeel ko, pour wax ni Sénégal ne njukkeel ki nga xamante ne moo di Ndeye Diouf, la reine du Ngoyane. Gëm na cosaanam, gëm na li mu doon, et puis nag doon taalibe Serigne Fallou akkan.
Tey sponsor bi, yëg nga ne sponsor leader bi Serigne Fallou la.
I Serigne Fallou wane na boppam ci bis bi, ndax dañ ne galas mooy dawal nga Serigne Fallou.
Maa la wax li.
Ah, ku muus ku ne xam kuy Serigne Fallou. Boo wéetee boo ni juróom-ñaari Serigne Fallou mu dëggu ci yow, ah, bu fajowul da nga xam ne amoo dara kon ci Serigne Fallou.
Lépp mat na.
Serigne Fallou moo wane boppam ci bis.
Waaw, salle bi fees na dell.
Te Collé, xoolal salle bi ni mu mel.
Def na dell.
Am na sax ñu duggagul.
Ñu nekk ci biti ñoo ëpp ci ñu nekk ci.
Ñoo ëpp ñu nekk ci biir. Mais Ndeye Diouf, elle mérite ça parce que c'est une grande dame koo xamante ni que dekkil cosaan, wax lu baax, def lu baax, jëf lu baax, bëgg mbokk, bëgg xarit, ba pare nekk koo xamante ni que ku yéwén ci léppam nag.
Macha Allah.
Marron ba ca kaw. Tëm kenn du Ndey Diouf.
Kàlla ñëw rek ci bésu Ndey Diouf mu sëñ Fallou, ñu dëkk Kounoune nag. Ma ànd ak sama géwél bu ñaawul bii may maalawam. Tubaarkàlla bu ñëwee Kounoune dañuy xàmmee ràññee ñu. Jëflanteeg ñun lu baax, defal ñu lu neex, yàlla bés bi yàlla na sedd ba mel ni galaas. Tubaarkàlla moo tax ma fëq sama
Mais tey koo accompagner ci guddi gi?
Ah, Ndey Diouf.
Kan nga ñëwal? Ndey Diouf nga ñëwal directement.
Mu sëñ Fallou.
Gis nga ni ko xew mu sëñ Fallou.
Tubaarkàlla ànd ak Oumy Niang.
Ah, waaye li nga sañse lan la yaay?
Waaw. Kenn xamu ko, felfelaale sànnee ko def li ma neex, waaye tubaarkàlla macha Allah laf cat ci yow.
Ah, jéggal loolu. Taxaw ak sama frère Pape Moussa l'international, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, waaw, maa ngi lay fay bu baax waaye.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Yëg nga ne sa marron baax na.
Waaye dégg dañoo ñam rek.
Dangaa defati sa mënin ndox du bàyyi yoonam de.
Waaw, mais mi ngi noonu, xam nga bés bee ko laaj tamit. Ñu ngi fii Théâtre National Daniel Sorano, nga xam ne lu ne xew na fi. Boo fi ñëw dafa war a am noo war a mel. Guddi Sorano boo ko déggee rek am na lu mu lay jox, mooy sañse def ba mu baax. Ndax lii kër gu mythique la nag, kër goo xam ne lu ne xew na fi. Donc kenn du ko oyofal booy ñëw. Waaw, mi ngi noonu.
Moo tax def nga ay yëf.
Waa, gis nga.
Tey nag mu nekk guddi boo xam ne dafa spécial la 14 di guddi Ajaratu Ndey Diouf bu Serigne Fallou. Tey ma lay laaj noo dundeek moom ci répétition yi, ndaxte di gis naa ne da ngeen nar a génne ay pas yu bees ci guddi gi.
Mais xam nga maire bi sama maire la déjà. Moom buy clip sax boo ko ne ah yaay booy nekk moo fi de, mu ne maa ngi toog di la xaar. Kooku amelu ma dara. Maanaam tey damaa bokk ci moom. Donc kontaan ci di ko defal ay liggéey, di ko gérer chorégraphe beeg fecckat yeeg ñoo ñëpp. Mu doon maire boo xam ne nag daa bokk, da cee bokk Sénégal, marqué empreinte am. Donc kon kooku donc nii la mën a demee.
Kon ci biir dafa nar a toj de.
Non, day toj, barki yonent bi day toj de lu leer.
Mais macha ayca yaay booy kaay man la. Waaye yaay booy maa la gën a bëgg, yaay booy maa la gën a bëgg yaay.
Parce que sëñ Fallou maa la bëgg. Waa dañoo ñëw rek nag si Ndey Diouf mu sëñ Fallou, mu bëgg sëñ Fallou lool, ñu nit ñu bëgg sëñ Fallou lool. Muy sunu nit nag, parce que nitu Oumy Niang la, ñu dëkk nag ba Kounoune ñëw fekk si bu saay bu ñëwee Kounoune fekk ñu fa, daf ñuy defal taraanga. Kon boog bu xewlee ñun dinañ sol sunu dàll ak sunu mbubu ñëw fekk si ka. Dañ koy ñaanal Yàlla bisam bii Yàlla na yegg si, Yàlla na koy yeggaleeg sagoom te mu mel ni ndoxam galaas si moom. Yàlla na sedd guy, Yàlla na ko jig jigaale ñu.
Waaw, waaye namm naa sama doom.
Maa la gën a namm yaay booy, yàlla na ko jik jigaale ñëpp, macha allah, ndax bis bi dafa neex ba noppi ba tax xale góor yi ci leen boo kaay fii kaay fii. Man nag sañse yi du ma bàyyi kenn. Tarkala, noo def?
Waaye maa ngi fi rek.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Mais li nga sañse rafet na.
Waaw, yaa gën a sañse nag.
Ah, kenn du yow.
Waaw, mais yaay Seex jar na ko nag, xam nga.
Kan nga ñëwal tey ci guddi mère Ndeye Diouf?
Yaay Seex, waaw, parce que moom dama gis lu muy def ak sama jabar quoi, Ami Ndiaye. Xam nga moo tax maa ngi kontaan, maa ngi koy ziare di ko ñaanal Yàlla may ko sutura, may ko gudd fan. Xam nga rek dama kontaan bu man mënu ma wax.
Émotion moo la jàpp, guddi gee tol noonu.
Billaay wallahi taala.
Kontaan nga daal.
Waaw, kontaan naa nag, di la remercier nag yow. Xam nga rek parce que yow sama fan nga.
Maa la gën a bëgg.
Chaque jour dama lay seetaan.
Maa la gën a bëgg.
Billaay wallahi taala.
Na kontaan naa. Ayca, du ma fàttee benn yoon, nee naa la ay ndaanaan na fi ñëw, ay ndaanaan yi nga xam ne tarkal la, samay yaay, samay sœur, ñu nekk nit ñu yàlla baaxal. Ayca, Kibo Ndiaye l'international, l'incontournable, mu def bulam bu saf sama mag ji. Nee naa su ma taxawee ak yéen sax damay fier, ndax lu nu mën yéen la. Yaa maa ngi lay nuyu moom, ma sœur de valeur.
Waaw, maa ngi lay fay sama rakk ji. Yow loolu du tey, démb la ba nga nekkee tout tànk, bëgguñu ba mu jeex, def référence Ami Collé Mbaye, sama seex boobu, sama doomu ndey, nga nekk nag xale bu neex a nekkal, dara ñaawul, yàqu aar bi.
Mais yëg nga ne li nga sañse rafet na.
Waaw, pourtant dama doon def grand Mais bu la
bu la baax na. say ngalam génn na. Tarkal la sama mag ji, ragaloo de.
Waaw, mënu maa ragal, xam tax mënu maa ragal. Ki tax ma ñëw fii tey, Sare Mabo dafa nekk artiste, tukki fàttewul artiste yi, di dox ci social. Gis nga tey jii Kaolack ga mu dëkk, ubbi woon fa daara, daan fa jàngee, tey fa la ubbi daara, jël ay xale teg leen fa te fayuñu dërëm. Ñun ñi ñu nekk ak moom daara ko ci dara ñaawul, lu mu def jiital ñu, boole di def social. Gis nga jee li muy def ci réew mi te duñ ko wax ci kaw, lépp ci suuf lañ koy, buñ ko doon wax ci kaw caaf xam. Nee naa ko man mooy sama Marème Faye Sall, ndax sëram yaa ngi nii, frère am yaa ngi, lim ñuy defal lañ ko defal. Teral na ndeyam ba mu dem àjjana, teral baayam ba mu dem àjjana. Mu jël waa daara ko ci nag teg leen ne fii laa nekkoon. Démb bi ma ko indi barki démb boo njaay doo koo jëndal kër, tabaxal ko ba mu mel ni jàmm, démb tuddee ko doom. May koy ñaanal Sare Mabo, loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko raw.
Daal jee asu moo leen jaral déplacement, moom moo leen yebal ci bisu mère Ndeye Diouf.
Moo ñu ko jaral, ma ànd ak Mariam Balde sama pël bu rafet bi, mu dem def defaral ma, fayal ma, ma def ba mu jonga ma. Waaw, léegi nag jee ñu lay ñaanal gudd fan wér, di la ne loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko raw. Loo ñàkk ci bis yàlla na nekk ay milliards, ndax nag bésu mbenn jaata fii la woon nga toj fi, tey Ndeye Diouf toj nga fi, te am na ñoo xam ne yaa ngi toj suuf te kenn waxul. Ma lay ñaan gudd fan wér, séeri laay dem, yaay seex yi, yaay Alaaji Fàllu, foofa du yomb.
Foofu toj na. Ay ca si biir day yëngu comme ni ñu ko waxee, waaye tamit ndaanaan ay ñëwaat. Nee naa leen ay sama mag yi, kenn du ñoom, kenn du ñoom.
Kii du sama rakk ji.
Cëm maa ngi nii de.
Maa la bëgg.
Mais noo def nii?
Maa ngi nii rek.
Yëg nga ne def nga.
Ay bàyyi tooñ.
Sa yëgoo bula bi wala lan la?
Xam nga da di sama doomu ndey. Mu ñëw rek fekk indi bu la fekk bu la laa def.
Def say ngalam ci biir.
Lu yàgg dëgg la.
Macha allah. Tey kan moo waral nga ñëw ci bisu ndey?
Non, tey nag jee asu sare sama xarit bu baax boobu, baax gën riche, bëgg ñëpp, mën social, bëgg waa Daaray Kocc, fàttewul waa Daaray Kocc, parce que bu ko neexoon dem États-Unis di samba alaar fii am yeneen xarit, waaye Daaray Kocc lu jee am rek waa Daaray Kocc ko gënal. Daf ñuy jox tabas si xaalis, bàyyiwul daal, lépp daal la ñuy def, teral daal, teraanga daal bu ne mu ngi ñu koy defal. Li ma koy ñaanal mooy moo jëkkëram ji di laay, yal nañu soqanoo lu asamaan ak suuf, lépp lu mu def ci lu baax rek yal na ko doomam yooyu fay ci barki Seydina Muhammad, ndax nit ku baax noo jee bu ñuy wax fii baaxam fii la ñuy fanaan.
Kon daal da nga bëgg.
Bëgg, sama xol dafa sedd guy comme glace.
Gis naa loolu, muy nekk nit ku sincère, nit ku baax, moo tax sama mag ji, sama xarit bi, kontaan nañu. Kon gis nañ nag ñi nga xamante ni moom la jee asu sare yabal ñu ay ndaanaan ñëw ci bisu mère Ndeye Diouf bi. Waaye kaay, déedéet, doo demee noonu, ah dëgg du neex, lii nga sañse moo amatul, macha allah. Nee naa la mère Ndeye Diouf ñëpp ko wuy si, ñëpp ko wuy si, dafa nekk nit ku baax, nekk nit ku ñàkk ki ñaan. Ay jata are, ah lii tamit lan la?
Doom ndey.
Sañse nga de.
Merci beaucoup.
Nga def baax xeeboo ko.
Non, xeebu ma bés.
Tey kan nga ñëwal ci guddi gi?
Jee Astou Saré moo ñu yëkkati ñun ñëpp waa Daaray Kocc, ndax Jee dafa nekk suñu biir, nekk koo xam te ne dafa social, bàyyiwul waa Daaray Kocc benn yoon, du lekk bàyyi waa Daaray Kocc. Moom ak jëkkëram laay, dañ leen di ñaanal yàlla moo xam, ñoom ñoo xam li ñu bëgg seen biir xol, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen ko yàlla defal si barke Seydina Limaamu alayhi salaam. Ndax ñun amuñu lu dul Daaray Kocc, kon boo ñu jëlee rek teg ñu si kaw, ñun dañ koy sant di ko gërëm, manqué wu ñu dara, jooyu ñu dara.
Lépp loo xamante ne Daaray Kocc mu ngi koy def rek, loxo Jee mi ngi ci biir. Kon dañ koy ñaanal Yàlla. Tey moom dañuy roof ba galañ yi fii.
Da ngeen rëkkatal.
Non.
Yéegal niveau yi.
Dellu talaatay ndeer.
Ah, boo leen ko waxee mooy war ko gëm. Ay ndaanaan lanu ñii, ay ndaanaan lanu. Waaye sam yaay booy kay cëm dama bëgg nga jug ndax sañse bi dama bëgg Sénégal gis ko, ndax dafa am classe. Jëlal ma sama yaay la mu sañse taar kàlla.
Man mii maay caar.
Kay nii ci photo bi cëm.
Maay caar sama doom jooju nga xam ne mooy docteur ci biir famille. Kër ga ma dëkk moo ma ko jox. Nar maa yóbbu Màkka, ma feebar. Jotumaa yóbbu Màkka. Jee sara sama doom ju jigéen ji. Magu soxna sare yóbbu na ko Màkka, jox na ko kër. Jee ko bokkal dimbali nga ko. Ñi nga jox kër, ñi ngay faj. Barke yonent bi jee sare maa bo man sa caatu maa ngi lay gërëm. Di la sant, di la ñaanal. Jooyu ma dara, namu ma dara. Sare maa ba Yàlla na la lépp ji nga yeggale sa sago. Kontaan naa trop. Doom Collé mi nag day sama xarit, dama ko bëgg sama xol bi.
Dëgg la, yow sama xarit nga te kooku sama yaay la Jee Astou Saré, mu nit ku baax.
Jeex na, macha allah, yal na la Yàlla fal cat.
Kontaan na yaay booy.
Jërëjëf.
Ay ca loolu mooy ñi nga xamante ni Jee Astou Saré moo leen yebal, ñu def engagement ak volonté ñëw ci bis bi, kontaan ci loolu.
Ma gis loolu, maa ngi ñëw. Moo tax ma kii la ko. Yow il faut maa ngi ñëw.
Ah, sañse nga ajaratu, macha allah. Ñi ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye ñu ngi delloo ziar bu baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waa alhamdulilah, sant Yàlla.
Yëg ngeen ni def nga nag.
Waa ah, mi ngi noonu rek, xam nga rek. Wuy si Ndeye Diouf rek, kontaan ci guddi gi rek. Waa Ndeye Diouf moom vraiment lu ko waaye defal jar na ko. Mi ngi noonu moo tax nag.
Tey seen délégation bi fan la jógee tey? Dafa am ku leen yebal ngeen ñëw wala di ngeen ñëwal maire bi rek?
Waa ñun dañu ñëwal maire bi rek. Ñu ngi jógee côté Ouest Foire. Dañ ko ñëwal rek daal ndax dañ koy béggee à chaque fois. Loolu moo tax waaw.
Waaw, xam ngeen ne nag ki taxaw nii de di ndaanaan, sama yaayu xarit, sama yaayu góor, nga xamante ni bu ne Collé Laye ne Pape Cheikh Diallo, rakku Pape Cheikh Diallo. Kii nag di yaayam, di nit ku baax, di nit ku ñàkk ki ñaan. Barki démb ñu ngi gisante kees, muy nit ku baax. Nga sañ sa lu rafet nag yaay.
Tamit kenn du yow, kenn du yow Collé. Kon sañse naa yow.
Mais yaay da nga sañ, da ngaa def de yaay.
E yow bañ nga mer rek.
Lii Pape Cheikh bu gisee xeetu jaaro yi
Gis na ko nag ba statut na ko, xam nga dafa gaaw.
est waa dafa doy waar, dafa doy waar.
Moo raw car rapide. Statut na ko.
Macha allah, kontaan naa, jaajëf.
Merci.
Dina ko dégg incha ak Rama. Jërëjëf Diallo, kontaan nañu, jërëjëf. Ayca mi ngi noonu yaay booy exil, noo def?
Collé, ça va?
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tey nga ñëw ci bisu mère Ndeye Diouf bu Serigne Fallou, di bis bu intéressant, di bis boo xamante ne réew mi yëpp moom lañ doon xaar. Nga def sañse, def déplacement ak dérangement. Tey fan nga jóge?
Man ki ma tax a ñëw tey mooy ma Adja Mata Si Diallo mi nga xamante ne ku ne xam na ne mooy yaay Ndey Diouf. Ndey Diouf ba mu moo ko dalal baa muy ñëw. Ndey Diouf gore nag lool nag. Ndey Diouf moo ma ne ummi, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ba buftu bi wal heure bu may def sama parrain ci Mata Si la. Ma yàgg ko indil nag parrain Mata Si, sama député bu ministre bu ñaawul boobu gore lool nag. Ndey Diouf tamit gorewaat fayaar ko, delloo ko njukkal. Lool laa ñëw nag tubarkalla, waa Kaffrine, waa Dakar, Sénégal, diaspora, ñépp ñëwoon Mata Si Diallo, parce que ku ne xam ne mooy yaay Ndey Diouf. Loolu moo waral sama teewaay bi.
Tey Mata si ngeen accompagner ci bis bi, gunge ko ci bis bi, dooleel ko ci bis bi.
Waaw, moom la gunge ko, dooleel ko ci bis bis bi du yomb ndax moom rek lañ doon xaar.
Kon bis bi du yomb ci biir. Tey ngeen déglu doy waar.
Ndey Diouf nag pare woon ko, Yàlla indi nag Covid bi, Yàlla na fi yem, mu pare ko nag. Kon Ndey Diouf bisam bi Yàlla na ko dale bisimilahi Rahmaan génn am ci ndam lu kawe njortam ci daraja yonent bi.
Jërëjëf yaay booy, mi ngi noonu, nee naa la Mata si. Ayca yaay booy, noo def?
Xanaa ñëw rek def yëfi mag rek.
Waa lii mooy yëf ma ak ni nga sañsee nii, lii def say pame loo laal nii def sañse, daal di pat sa yére bi.
Waaw, dellu cosaan rek.
Daal di fëlaale.
Ma ne dellu cosaan rek.
Macha Allah, rafet na.
Def yëfi mag rek. Ñëw na nga ànd ak Mati Si Diallo mi nga xam ne mooy yaay doxandeem yi. Loolu rek moo ñu fi indi. Kontaan rek.
Kon daal Mati Si moo leen yebal ci guddi gi.
Waaw, guddi gi daal moom la ñuy jàppale ndax mooy yaay doxandeem.
Tey ban morceau ngay xaar tey maire bi way ko?
Ndey Diouf moom fu mu génn baax na.
Fu mu génn nooy na.
Sëñ Fallou sax bu fa génnee nooy na moom, xam nga sëñ Fallou lay tam.
Waayu sëñ Fallou.
Waaye sëñ Fallou la na dem ci sëñ Fallou.
Kon jeex na. Ay ca ko Sallou Awa Bousso mi ngi noonu cey sañ say du doy de, man de damaa jommi. Lii lan la maire bi tamit ñi ko ñëwal ci bis bi liñ sañ si ba jàmm la. Noo def?
Noonu, ça va bien.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Li nga sañ si rafet.
Ah, ma boo ko waxee yow lay jàppale.
Non, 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 man fi mu toll nii yéen laay jàpp.
Waaw, ñu ñëw waa Femme Solution. Waaw, di ñëw si invitation bi nga xam te ni si parrain yi la bokk, mooy Djibi Diallo, sous-préfet de Dakar Plateau. Macha Allah, mu ne samay jigéen ngeen, samay rak ngeen, seen samay lépp ngeen. Kan tey buñ ma bokkee ci parrain yi, ñu ni ko ñun waa Femme Solution dañuy ñëw dooleel la ndax doolee jën ndox. Waaw, ba tax na ni ma ànd ak sama waa Femme Solution, ñi ñëpp waa Femme Solution noonu, macha Allah, sama tata yi ak sama maman yi ak sama grande sœur yi, ñu teewal fi waa Femme Solution officielle. C'est une groupement de femmes, macha Allah, ñuy def liggéey bu am doole ci Sénégal, rawatina ci àddina bi ngir ko képp. Ñu ngi nuyu waa Femme Solution yëpp, doyuñu nii, mais nun naan ñëpp mënuñu lu duuf si nag bi xaju ci cin li. Waaw, ñoo ngi lay remercier.
Mais rafet na.
Merci beaucoup.
Ngeen son ci rafet na.
Macha Allah.
Seen teewaay rafet na, seen yóbbante mat.
Merci beaucoup.
Ay ja, mi ngi noonu, nee naa la ndaw day mat ndaw, moo taxit ñii mat ne ndaw, macha Allah. Ah, tarkalla, c'est la famille. Noo def?
Maa ngi fi.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Ah, kontaan nañ ci ñëw bi de.
Waaw, gis nga nii de laa
Xam naa ne ni nga ñëwee daal am na solo.
Waaw, sama mag laa ñëwal. Jee asu sare moo tax ma ñëw. Baax na, bëgg na famem, yërëm nañu, bëgg nañu, te lu mu am mi ngi koy bokk ak ñun, barke yonent bi. Ndax bu nee diw baax na, nan laaj ndax ay mbokk ma ko wax. Ñun ay doomi ndeyam ma ko wax ak ay yaay ma ki nijaayam, macha Allah, waaw.
Kon daal bis bi daal kontaan nga ci.
Waaw, bég naa ci lool, gis nga ni ma def.
Waaw, da nga sañse.
Barke yonent bi.
Lépp ci jee asutare ci yónni bi mu leen yónni.
Moo fi jaar.
Bëgg naa lii ci ndaw.
Lépp kaw ba ci suuf.
Macha Allah.
Loolu laa wax.
Kontaan kon toogal maire bi mu bégal la ba mu neex.
Waaw, loolu bég naa ci moom.
nga yóbbante ko sunu Sunu mag gi, sunu yaay.
Waaw, loolu Kontaan naa.
Jërëjëf. Te nag nee naa leen daanaan yaa ngi ñëw, way li way yi laa ñëw. Nee naa la bu wayee mu neex, bu taasoo mu neex, bu kebatoo mu neex, bu waxee réew mi déglu ko. Civilisé na, bëgg na boppam, réew mi bëgg nañ ko, macha Allah. Sama tonto, sama papa, sama xarit. Ay ca mi ngi noonu, l'international, l'incontournable, exil. Maaleykum salaam.
Sama doom na mu naa la de.
Mais maa la raw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa def nii.
Mais dama la gis kontaan.
Waaw, xam nga bisu ndaanaan yi moom ndaanaan yee fay daje. Waaw, tey nag moom suñu jigéen, suñu xarit bu ñu sopp, boo xamante ni Sëriñ Falloo tax ñu jàppanteeg moom, moom la ñu wuy si tey, waaw.
Kon tey daal da nga ñëw rek accompagner mère Ndeye Diouf.
Waaw, tey dama ñëw rek accompagner ak bëgg a wax tuuti ci Sëriñ Fallou. Xam nga moom Sëriñ Falloo ñu boole, man ak moom.
Ñëwal nii.
Ma ne ko xam nga man ndey, man ak Ndeye Diouf, Sëriñ Falloo ñu boole. Waaw, Sëriñ Fallou rek a tax ma ñëw. Ak nag ànd ak tabarkàlla Xadi Sall, sama jaam boo xam ni jaam sangam laa ko tuddee. Ànd ak Xadi Balla Gueye, jigéenu maître El Hadj Diouf, Buur Saalum. Waaw, loolu daal moo ñu fii ni tey.
Daal da ngaa gunge ba pare ñëw.
Nga xam nga boo dëgmalee bis ku woote da nga koy wuy ji. Nga xam nga man la 12 damay woote fii ci musée civilisation. Foofu la ba tagal yu rëy, poudre bu rafet ak tey baas yu mel ni ca foofa.
Grand buy tuur.
Rek ñu taasu leen lu kenn mës a dégg, kuy ku am sa nopp déglu, ku am sa bët xoole. Waaw, loolu daal Neex na.
Rafet na. Kon à suivre. Cëm ndaanaan baa ngi noonu. Ay ca sama yaay yi ba tey dañuy doxantu. Yaay kaay balaa doore la laal, ku ragal du ko laal, kenn du moom. Ay ca maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Li nga sañ sa rafet.
Merci beaucoup.
Tey fan nga jógee?
Man Pikine laa jógee.
Ñëwal kan?
Ñëwal Aji Faat Thiam.
Madame def déplacement.
La solution. Waaw. Sama rakk ju baax. Fonk ma, teg ma sama place. Ku mu bokkal dimbali na la. Kon nag bu ñu woowee dañuy bàyyi liñ jàppoon lépp ñëw. Moo ñu tax a def déplacement ak dérangement ñëw wuyu si ko ci guddi Ndey Juuf mu sëñ Fallou mi. Waaw.
Kon daal bis bi daal dafa dara ala daw.
Dafa nar a ala daw me nag, incha Allah.
Ban moo soma la gën a neex?
Bu ma gën a neex bi mu woy sëñ Fallou.
Ca ay waayu sëñ Fallou fi taxaw, Fallou Fallou yee fi taxaw, Fallou Fallou yee fi taxaw, yaay Fallou yee fi taxaw.
Ak sama maalaw mii nag.
Waaw.
Oumy Sow.
Jël moom tamit ñëw ni maalaw kaay. Sa bu la baax na, doore baax na, da ngeen ko déggoo xanaa waa doore nag. Ah, man sama yaay yi ragalu nu de. Nii laa def. Yaay boy, noo def?
Waaw, maa ngi fi rek.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yëg nga ni cuuraay jeeg may dal man. Maa ngi sant cuuraay ju doy waar.
Est-ce que fekkuma ko fi?
Ah, Du neex ba yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Tey lan moo waral nga ñëw ci guddi gi?
Waa ñëw ci guddi gi rek nag, ànd ak sama Babel Demba Thiam mii muy korka. Ñëwal nag aji Thiam muy sama rakk, di rakk korka mii. Daggal ñu billet, woo ñu ci guddi gi ñu ñëw. Ndey Juuf fu mu tëgg bëgg Fàllu dinañ fa ñëw.
Fan nga jóge nii? Fan nga dagg billet ba ñëw?
Man nag Mbuur laa jógee.
Mbuur nga jóge.
Mbuur laa jógee ñëw Pikine, ànd ak sama Babel Demba Thiam.
Délégation.
Def délégation ñëw. Waaw, ci guddi gi tey dara du yomb.
Dara du yomb.
Rakk ji rek Nga xamante ni merewuñ ko benn yoon, ñëw gunge ko.
Mënta yomb. Kontaan nañu. Yaay booy ñëwal nii. Waaw, macha Allah, sama yaay yi, sama xarit yi, yaay booy noo def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Macha Allah, sañse nga. Ñu gis la nga ñëw ci guddi gi, nee naa la bàyyi say nelaw, bàyyi say activité, ñëw ci guddi mère Ndeye Diouf bu Serigne Fallou bi. Donc lan moo la yëkkati yaay?
Xanaa Serigne Fallou mi nga wax rek, man la Fatou Mbuub bu Serigne Fallou. Ndeye Diouf ñu bokk Sëñ Fallou, bokkaat lépp maak moom. Muy nit ku baax, ku bëgg Sëñ Fallou. Ma jóg nag wuy si ko ngir Sëñ Fallou.
Ngir Sëñ Fallou. Kon Sëñ Fallou leen boole. Fallou Fallou nga.
Boole daa bari.
Kon dugal ci biir ñu bégal la. Te tonto kaay, tonto ñëwal la gis ñu génne tonto daal. Ah man daal tonto daal tonto daal.
Yow moom suñu doom nga.
Mais kontaan naa.
Suñu doom nga.
Lay maa leen gën a.
Suñu xarit nga. Yow moom gis bëgg yàllaa koy def. Te gis nañ ñi ngay doxale liggéey bi, yaa ngi koy teg ci yoon. Waaw, guddi gi nag tey day guddi gu rëy goo xam ne nii ki ko organisé day kenn ci ñun, ndax ba ñuy nekk ak moom du tey, te lu yàgg dëgg la. Muy Ajaratu Ndey Juuf, baax lool, bëgguñu lool, am yéene lool ci ñun, ba lu muy def lu ne day fexe ñun ñu defal ko ko. Xam nga lool rek beneen affaire la. Moo tax guddi gi tey ku ko tardé di nga tardé lu doy waar.
Guddi gi da ngeen ko waaj.
Ndax tey danoo bëgg ngoyaan, delloo cosaan, def ba mu baax.
Def ba mu teree.
Te xam naa ne ku ko wuute tey daal laa yërëm.
Mais da ngaa commencé def te dara xew ndax sa verre rek dafa def.
Waaw, mais xam nga comme dañuy mag te dañuy doxantu rek. Def Waaw, dañuy doxantu rek.
lii doxantu ban. Non, jeune jeune jeune.
Comme ndey.
Macha Allah.
Comme ndey suñu xarit la. Te danoo bëgg ngoyaan ci fulla. Moo tax nu def nii rek, def bu simple nii rek, bu waxtaane ko. Dañ koy waxtaane rek.
Ci biir à suivre lay doon.
Amul benn problème.
Ñu pello.
Yow ba ci kanam.
Tout à l'heure.
Jeex na.
Mais kenn du yéen tonto. Non, damaa jéem rek tonto, kaay leen ma jël leen. Ayca tonto, noo def?
Man maa ngi sant yàlla bu baax a Waaw, nan ñu ngi lay delloo ziar.
Maa ngi lay ziar. Tey lan nga wax ci guddi gi?
Ah, guddi gi de dina neex. Parce que Ndeye Diouf, yàlla moo nu booleeg moom. Ah, ñu koy tëggal. Parce.
Parce que mës a def dara bàyyi nu fi. Muy ku bëgg Sëriñ Fallu, ba gëm boppam. Te nit ki bu gëmee boppam, bëgg Sëriñ Fallu, dafa neex a jàppale. Te lekkul bàyyi kenn. Kon Ndeye Diouf bu nu wooyee dana war a ñëw defal ko ba mu neex. Ragal naan daal guddi non dina toj bu baax a baax.
Kon fii dafa nar a toj daal. Parce que li ngeen répété doy na waar.
Yu bari na, bari na, bari na, mën nu ko lim.
Kon à suivre.
Loolu la ñuy def. Waaw, ci kanam.
Léegi léegi. Ay ca tonton moom tamit dafa def copitem bu baax, def ay dàllam yu rafet. Ah, jëluma sama tonton ci suuf li mu sañse ci suuf. Gis nga ni mu fëlee nii. Ah, bu couple bi rafetee tamit ngeen wax ko, loolu mën naa nekk. Tonton, noo def?
Nam la.
Maa la raw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, man ñeeño bala man sala.
Waa cëm dëgg dawul mbaar.
Man ak Assane Thiam ñoo bokk bàyyi.
Macha allah.
Waaw, Ndeye Diouf nag suñu jigéen la. Yàgg nañu ànd ak moom, demal nañu moom dëkk Maabo, dem Saalum boobu yëpp def nañ ko. Ak caay xew yi. Wax dëgg yàlla, muy nit ku baax a baax a baax, ku mën social. Man bi may xam Ndeye Diouf fii ci Sorano ma nekk fii, pour man géer la. Parce que daan ànd ak ma jooju ñi nga bu ñëwee bu ñuy woy muy maye. Pour man du woon woykat sax, du woykat. Ndaka géwal la, ndaka woykat la. Ku bëgg sëñ Fallou la nag. Waaw, Ndeye Diouf mu sëñ Fallou.
Guddi gi lan moo la gën a neex ngi yéen ñi ànd ak moom fépp ba pare ngeen ànd ak moom ci répétition yi nga xam ne def na ko tey jii mu war a tëgg lépp, lan moo la gën a neex frappé la ci répétition yi mu def?
Lépp jaar na yoon. Te am nañu yaakaar ne bu soobee yàlla ku fi dugg boo ñibbee sa xol dana sedd guy, ndax ci fi jaaroon yëpp yàlla def na ci sutura ba réussir na ni mu war a réussir ci animation, ci public, ci lépp, ndaxte xolam moo mel noonu. Moom bu ko yàlla fayee xolam daraam du tardé. Vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla guddi jàmm ak salaam, lépp lu mu fi am yal nay muuram di wërsëgam, ak képp ku fi am dara loo fi am yal nay sa muur di sa wërsëg. Ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Jaajën jëf.
Ak Ndeye Diouf.
Ah, Ndeye Diouf, Nabir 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 Ndeye Diouf.
Ah, macha allah, macha allah, macha allah, noo def?
Ça va, sant yàlla.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant alhamdulilah.
Ñu gis nga ñëw dugg Sorano, def déplacement ak dérangement, bàyyi sa yite yépp ñëw ci guddi mère Ndeye Diouf bi. Dama bëgg nga wax ma tey kan nga ñëwal ci guddi gi.
Waaw, xam nga Ndeye Diouf bu wootee il faut que ñu ñëw, parce que ki mu tuddee bis bi moo tax mu ngi ko tuddee suñu yaay Mata, Mata si la ko tuddee. Vraiment loolu moo tax ñu ñëw pour jàppale ko aussi, ànd ak moom bokk ci délégation bi.
Kon ci Délégation Mata ngeen.
Mata si waa ci lañ.
Moo waral daal ngeen def déplacement ak dérangement.
Waaw.
Kon de si biir du yomb.
Du yomb.
Si Mata kenn du moom.
Du yomb.
À suivre.
À suivre.
Ah waaw, boo solee cuub war ngaa sol cuub, cuub jàpp na la kaay nii. Na ñëw nii, ñëwal nii, ñëwal nii, ñëwal nii, waaw ñëwal nii. Waaw waaw, macha allah. Sa cuub rafet na, sañse nga, sa teint noir neex na ma, macha allah. Noo def?
Sant bu baax a baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Sa ngalam baa ngi tàkk.
Waa gis nga.
Laf cat.
Ah macha allah.
Gis nañ nag tey nga ñëw ci guddi nga xam ne mooy Ajaratu Ndeye Diouf bu Serigne Fallou bi nga xam ne Sénégal yëpp ñu doon xaar bis bi. Tey ma bëggoon xam kan moo waral nga def déplacement.
Ndeye Diouf moo waroon def déplacement ak dérangement pour moom. Vraiment dañoo kontaan ci moom, ah macha allah daal li muy def daal moom dañ koo bëgg rek waaw.
Kon yaa ngi ko doon xaar.
Waaw bu baax sax.
Ak li xewoon ba nga xamante ne annulé woon nañ programme, tey nag bis bi ñëw jour ji, tey lan nga yëg?
Mbégte rek, mbégte ak namoon ko. Xam nga affaire yi ñu gëj a xappi, dañoo bëgg a fulaale daal.
Da ngeen bëgg fëlaale.
Waaw, sànnee ko ba muy moom.
Tey yëg nga ne dafa nar a ngoyaan ci biir ba fi wàcc.
Moo tax damaa yor ay carax fële ci kaw.
Ah da ngay jékki-jékki fu tax palon yi.
Ma ne la déet, damay fëttax sànnee ko lu ne.
Kon gars yi nanu xaar lu doy waar, kontaan naa.
Xaar macha allah.
Jërëjëf jërëjëf. Ay ca nee naa leen cëm boo leen cuuba dafay rafet. Ajaratu Ndeye Diouf nekk de pointure bu nekk wuy si, jeeg jeeg njagamaar jeeg waj wajaan ji waa Mali ñëpp ko wuy si. Noo def? Macha allah.
Merci, merci beaucoup.
Sañse nga ak fa nga aj musóor ba.
Gis nga
Xanaa lii mooy xoolal je m'en fous.
dama fo
Nday woote tey nga déplacé wu ndax Ndeye Diouf wala Mata?
macha. Waaw, jóge ba Diourbel nag, région de Diourbel, Bambey, département de Bambey, lépp ngir ndey rek.
Ban heure nga départ?
Ñu ngi départ nag ay 5 heures.
Boobu ba tey yéen a ngi ci yoon.
Non, dañoo fu ñu jaaroon, Zac Mbao lañ jaaroon. Déposé
Escale def maquillage fëlaale ni ko mère bi bëggee.
ñëw sànnee ko.
Ban woy moo la gën a neex ci woy?
Moom macha Allah, man daa xam naa ne duy séddu yëpp ma neex.
Ah doomu wax bi benn rek.
Waaw, billaay yëpp ma neex.
Yëpp lay daaneel. Kon fu mu ñëwee rek neex na. Dama bëgg xam nga mère bi dafa ma woo nii ne ma dama bëgg nga laaj gaa yi ban laa war a ibbee, mais ku ma laaj mu ne yëpp a neex. Kon mère boo ibbee neex na.
Yëpp ma neex.
Macha allah.
Man si yëpp laay bëggee parce que dama koy bëggee.
Da nga koy bëggee.
Day sama xarit te dama koo bëgg.
Mais li nga sañ sa rafet na.
Macha Allah, merci beaucoup.
Kontaan nañ ci yéen.
Kontaan naa.
Jërëjëf. Ayca mi ngi noonu, nee naa leen tarkal la. Waaye borom sañse bu rafet man lu tax man may daw? Man bu ma ko neexul tamit na ma ko wax rek, man ma génn plateau bi. Kay rek s'il te plaît. Macha allah, nee naa leen sañse yi daal dafa rafet tarkal la, sañse yëpp rafet na. May ko lumière mu fataw bis bi bisu mère Ndeye Diouf lu waaye def dagan na. Ayca ñëwal. Waaw waaw tarkal la. Xam nga nag ki woote tey di Ajaratu Ndeye Diouf bu sëñ Fallou, ñu naan bu woyee mu neex, bu sañsee mu rafet, bu wootee ay jongoma rek koy wuy si. Moo tax jongoma yi laa taxawal fi mu toll nii. Man sama jongoma maa ngi may commencé leer ndax ki ma taxawal jongoma tamit mi ngi may kii daal di ma dimbali pour ma jongoma. Noo def?
Ça va bien, alhamdulilah.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ak wax bu neex bi ça va, man de il faut ma jàng wax nànk daal. Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Li nga sol rafet na, li nga sañse lépp baax.
Merci beaucoup, c'est gentil. Merci.
Fan nga jóge?
Zac Mbao.
Zac Mbao nga jóge. Tey kan nga ñëwal ci bis bi?
Tata Mata Si Diallo.
Si moo waral nga def déplacement nga gunge ko pour bisu mère Ndeye Diouf.
Waaw, bu baax sax, macha allah, sunu yaay ju baax jooju.
Tey lan ngay yëg ci bis bi?
Ah dara, c'est la première fois may ñëw di seetaan Ndeye Diouf. Ñu ngi koy ñaanal anniversaire am bi, yal na ko féete ay année année, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi fi sunu yaay Mata Si. Yàlla bàyyi leen fi yéen tamit, lafal ñu cat tamit.
Waaye kontaan nañu. Noo di wala da ngay ñëw ñëwaat ñëwaat ndax boo dégloo lii mère bi di waay dootoo ko defati.
Incha allah, incha allah.
À suivre.
Laa wayoon Oumy Ndiaye, yaa baax sa sëyukaay bi kenn merewu la, yaayu bëlëm ndaw sama jabar ji Aji Jóob.
Yaa ma yar ca ba may ndaw, sama yaay di sa mag, moo jëndee sa yaay sëñ Xaadimu ba benn bor naa. Sama nijaay, sama xarit, yaa ma yar ca ba may ndaw, moo jëy sa yaay, loolu yàgg na, moo jëy sa yaay, góoru sooda, sama nijaay, sama xarit. Seex Ba ñëw naa ci bis bi, Seex Ba mooy bis bi, wax leen Seex Ba te ñëw na, jox na 1 million ci bis bi. Ablaye Diouf Sarr kenn bi yey, Ablaye Diouf Sarr kii teral na ma, ñëw sama kër kii teral na ma, Ablaye Diouf Sarr kii teral na ma, Ndakaaru borom kii teral na ma.
Lan nga ko na ban leçon nga ci tiire ak noo jàngate bis bi tey?
Yow doo toog sama gërëm yi nga ko tey baaxul de.
Xanaa sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Toogal foofu.
Bég lool nag, kontaan naa, ndax li ma kontaan loo mooy Sall Bigué.
Toogal fauteuil bi.
Waaw, mu sigi tuuti.
Sall.
Waaw, Ndeye Diouf Serigne Fall.
Boo wootee bis, ku nekk xam na ne bis dafa métti. Nga woote bis, àdduna dagg ñu wuy si la, say mbokk lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu. Bi ma waajee guddi gi ba léegi 2 weer ba 3 weer di ko pare, lekkuma naanuma, ndax rek booy def dara boo sañoon am ci ndam. Rawati ca nag ma jël guddi gi ne sëñ Fallou mooy sama sponsor, waaye yaakaar naa ne bi ma ne sëñ Fallou sama sponsor, ku ñëw Sorano xam nga ne sponsor bi man na ko, ndax ku ne wuy si na ma ci bis bi, ku nekk wuy si na ma ci bis bi. Kon damay ñaan Yàlla daal Sall bii gi ak sama nawle yu baax yi ma wuy si, sama géer ñi, sama xarit yi, nga xam ne tey jii su ma sañoon ku toog ci saal bi dama lay wéy, ndax xam naa ne ku toog ci saal bi rek mbëggee la la indi. Ndax nit ki nga toog di ko seetaan muy sol ay yéreem di si meeku, nga toog di ko xaar muy ñëw di la wëyal, nga toog ak toogaay bi ni mu yàggee, mbëggeel rek la. Su ma sañoon tey saal bi ku nekk fi nga nekk damay ñëw fekk la fa jox la loxo, ndax bëgg gi ñu ma bëgg.
Ndeye Diouf, tey anniversaire bi dafa mel ni que pratiquement ñi nga bëggoon a woy ñëpp woyoo leen, parce que xam naa ne am na ñoo xam ne dëppaat nañu ak seen i teraanga, ndax da nga jàpp après ñoom defaat ak ñoom beneen raxas wala benn comme ni ngeen koy defee, wala da ngay bàyyi noonu rek ba déwén incha allah.
Ni nga ko waxee noonu la amee. Ñeenti nit ñoo xam ne woyuma leen ci guddi gi, te ci guddi gi lañ bokkoon. Awa Ndaw sama géer gi ca Amérique ci la bokk, moom la njëkkee mi doon wax léegi, nga xam ne cuub bu ma sol moo ko jënd. Ñi ma waroon a woy tey ci bis bi bari na lool, waaye nit du machine, dangay am sa yéene rek. Waaye nag genn wàll gi ma woy fii yëpp seeni woy mu ngi ci CD. Maître El Hadj Diouf woy naa ko ci CD la nekk, 13 titres laa génne boo xam ne clip naa ko, yaakaar naa dégg ngeen ko. Latif Coulibaly, Maître El Hadj Diouf, Farba Ngom, As Ndaw Ndukumaan, Tamsir Soxna. Tamsir Soxna nekkul ci album bi, waaye incha allah dinaa ko woy sama juddu boobu. Doomi Sabel jooju, ndax daf maa bëgg di ma teral am fu mu ma teg. Man daal Sall Bigué mënumaa fay Sénégal, mënuma leen fay, ndax te itam nag bëgg gi ñu ma bëgg du man, Alaaji Fàllu la. Alaaji Fàlloo tax ñu bëgg ma. Barki démb ba tey maa ngi doomi Serigne Fàllu yi, soxna maam say Mbàkki jógee Touba, doomi Serigne Fàllu jooju ñëw, soxna Ndey Mbeen mu Serigne Fàllu, soxna maam Marème mu Serigne Fàllu, sëti sëñ Fàllu yeeg doomam yi. Kon loolu man bég rek, mënuma leen fay daal, Yàlla rek laa leen bàyyi.
Ma bàyyi la xale yi ñu posé seeni question.
Baal leen ma.
Ayca.
Mu mel ne Talla Diouf li nga xamante ne mooy Sorano, ku nekk mu fi tëgg, mais ci kaw ni mu feesee bari nit tey gëjoon nañ ko gis.
Waaw, man bettu ma, ndax koo def sponsor ñu ne Serigne Fallou, su feesee ci kaw fees ci suuf rek Alaaji Fàllu la. Alaaji Fàllu moo ci dugal loxoom. Sama waa jooju du ma rusloo, ndax dama ko bëgg. Sëñ Fallou rek laa bëgg. Sama xol bi boo ko xaree sëñ Fallou rek nga ciy fekk, ndax sëñ Fallou moo ma dimbale ci samay biir yi bokk. Ndax ba ma ko ne yow la, daf ma ne Ndey Juuf mu sëñ Fallou yow la. Doomam ja sëñ Abdou Karim daf ma ne sa tur wi nga booleeg sëñ Fallou te mu nangu ko. Buñ ne Ndey Juuf bala ngaa wax sam kal na sax dañ naan la ndax mu sëñ Fallou. Loolu du hasard.
Kon coow li Alaaji Fàllu la, coow li moom la.
Ñu gis ne tamit maman, guddi gi bëggoon nga ko def mu am ndog bu am tey nag muy la 14 nga def guddi gi tey, ban mbégte nga ci am ak wuy si bi nga xamante ni ñi nga xam ne ñoom nga tuddee bis bi, ku si mel ni Jee Astou Sare ànd ak artistes yëpp ñëw tey, ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg bu rëy rek ci sama biir xol. Nañ na leen leer ne ku ma ci wëy rek yéene woon naa wëy bu dàq sax li ma la wëy, ndax maa la bëgg dafa fort. Gestu sade nga Californie di baax comme ni nga ko waxee, jënd bi yu bari, mbokkam yi kenn desul, Touba Ngalik fu ne luye oto togg ay añ ngir sama jëmm ju xeebu ji ak ñoom ñëpp mënuma lim ndax ñëpp a jàpp ci guddi gi. Kolle guddi gi ñëpp a ci jàpp, te guddi gi guddi gu diis la ci man, ndax dafa tombeek nga bi mañ ko njëkkee def di ko bëgg a def, defe naa 2018 la woon. Feebaru Covid bi ñëw, ñu waaj ko ba mu des 4 jours, président joxe ndigal neen nañu ko arrêté lépp luy dajaloo, ñu arrêté ko, fomm ko, fekk jënd defaroon naa ay billets, ñu Sorano avance def yëpp, yooyu dañ ko mujj arrêté. Tey ñu jubaat ko, ma ne ko tey ñu jubaat ko. Ku nekk xam na ne Covid bi dugaat ci dëkk bi. Am ñu lay woo sax di la wax Ndeye Diouf mbaa guddi gi dina am, mbaa guddi gi dina am nit, ndax ñëpp a ngi grippe. Da ngay dégg nit da lay woo sax ne la man de damaa bëggoon a ñëw waaye carte baa ngi nii, bu fekkee ne am nga koo koy jox, ndax man daal dama toog rek grippe te bëgguma ñëw ci nit ñi. Xam nga loolu yooyu yëpp da lay tayalloo, waaye rek ma dëgmal sama waa ji rek. Su méttee rek ba nit woo ma wax ma dara rek ne ma ndax guddi gi du fomm, ndax guddi gi dina fees, ndax grippe bi, ndax nangam ji rek, ma jàkkaarloo photo bi ne ko Alaaji Fàllu, man yow laa am.
Kenn du moom.
Alaaji Fàllu, sama guddi gii ginnaaw Yàlla yow yaa ci yaakaar, yaay sponsor bi. Sëriñ Fàllu yaay sama sponsor, te yow mosoo maa neenal. Dëkk bu ma wàcc nga feeñu ma, réew mu ma wàcc gis la. Yow day Mbàkke sama guddi gi ak Covid bii ñu wax ci réew mi, nga xam ne ku nekk ak may woonaan ma guddi gi mën na bañ a am nit, wala guddi gi risque la ci yow, ndax guddi gi nit ñi dina ñëw, ndax Covid bi dañuy wax ne dafay yokk bis bu nekk ñu ne 700 personnes am nañ, 800 personnes am nañ, ndax ndey guddi gi dina am nit. Ma ne Sëriñ Fallou rek mooy sponsor bi.
Waaw.
Mu métti nag lool ci man, guddi gi dama ci sonn, barke Sëriñ Fallou, jooy naa si am ci yu métti.
Macha Allah.
Jom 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 moo métti. Boo amee jom rek sonn.
Macha Allah.
Guddi gi dama ci sonn trop, waaye lépp ma dëgmal sama waa ji rek.
Kenn du moom.
Xaddiwuma Alaaji Fàllu ma puus.
Kenn du moom.
Bu fekkoon ne du Sëriñ Fàllu damay découragé ba bàyyi guddi gi, ndax dafa metti ci sama côté ci lu bare bare, ndax jigéen dooleem bariwul. Nga bëgg a dem yor sa njabootu ndey, yor sa njabootu baay, bëgg a dem te bëggoo dara lu ñaaw sàll bi doon géwél pire dëkk sax di tiitaroo samay bokk. Sama doom ju baax ji Kumba Fay, maa ngi koy ñaanal, 12 at la def ak man, jur na doom tuddee ko Sëriñ Fàllu ngir man, wéttali ma ne ma yaay sama yaay, liggéeyu ma la, dama yaa ma jur. Su ma dawee jooy mu ñëw fekk ma sama néeg ne ma yaay léppay baax, yal nañu Yàlla may ku ñuy defal.
Amiin yaa rabbi, amiin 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 waay.
Sama caatum yaay mi noonu jee, maa ngi koy ñaanal moom itam Yàlla may ko jàmm. Sama xarit yi Aminta Njaay mii di ma defar dafa sonn.
Son bi non, c'est bon. C'est bon, coupé coupé. Gars yi, c'est bon, baax na. Waaw, lii rek ngeen ci bëgg yéen. Ne nii rek lii la def, mooy publicité bi, mooy bayaa bi.
Ndeysaan, macha
Lii rek lañ bëgg. Xam naa ne ma dul moom dina ci bande annonce bu rëy. Naan Ndeye Diouf a pleuré.
Ndeysaan alaaji, waaw.
Ayca nag fi mu toll nii nag li jeex jeex na. Nee naa leen may mère Ndeye Diouf bu Serigne Fallou wàcce na fi ba zéro la 14. Ne woon naa leen l'histoire retiendra. Lii nag kenn waxatul neexaayam, sañse na, woyu neex na, macha Allah. Sénégal wuy si nañ ko, autorités yi wuy si nañ ko, ñëpp ñoo xam ne tuddee nañ la ci bis bi rek, ñëpp ñëw nañ. Délégation bi lépp rafet na, ambiance nañ, way nañ, ngoyaan nañ, delloo nañ mbuum ca mboy mboy ba. Kon nag xam nga nuy def, dañuy tëj ba beneen yoon. Ngeen ci doon àndal mère Ndeye Diouf, ndaanaan bi, wayli wayli bi, bu woyee mu neex, bu solo mu neex. Ayca.